Laataa ñuy tàggatoo nag, dañuy daal di ñëw ci journée bi nga xamante ni moom la waa Rent Dakar tëgg, mu war a dox ci diggante Marley ak Neko Réel la. Combat boobu tamit ñëpp di ko xaara ni ñuy xool rek naka la suñu papa Ndiokho Mbaye gisee ñaari mbëri.
Xam nga Marley dafa garaaw, Marley dafa garaaw. Marley day xale boo xam ne dafa mën a bëri ba pare te néewul doole. Neko Réel nag ab dof la, waaw, parce que xeexu njaago du jeex te njaago la, waaw. Neko Réel xàmmewul guddeeg bëccëg. Moom yaakaar na ne bu arbitre bi ne for rek, li ko war mooy tëggante ay kurpañ. Marley nag du mbër mu ñuy dóor, parce que yow Marley boo ko dóoree dina fay ba pare te bu la jàppee bëre. Combat ngi noonu boo xam ne combat bu garaaw, parce que Neko Réel moo sut Marley mais ëpp ko doole. Marley mbër ay tànk, Marley tànk yi dafa baax, waaw. Marley day toog ci ay tànkam ba pare néewul doole, mën a bëre. Neko Réel nag xeex bi la yaakaar, xeex bi la yaakaar, mais bu fekkee ne bëre la, Marley ko dàq bëre, Marley ko dàq bëre, parce que Marley boo xoolee champion yi mu daan, kenn ku ci nekk na mu la daane bokkul ak na mu daanee sa morom, waaw. Kon combat ngi noonu boo xam ne Neko Réel na def attention bu baax, xam ne am na adversaire bu mu dul wax ak kenn kenn kenn, ndax Marley boo xoolee génération ñi fi man ñëpp daan na leen, waaw. Neko Réel nag dafay nit koo xam ne moom bi mu ñëwee ci làmb rek, li mu indi mooy jikkoy njaago, mooy xeex, waaw. De xam nga xeexu njaago du jeex, waaw. Ba ko njaago ba waxee nag, bawol bawol ba, bawol bawol bi da ko buddi dóor ci suuf, génn paaka teg ci put gi, ne ko dégg naa ne xeexu njaago du jeex. Mu ne ko bii moom tey lay jeex, parce que mu la yóbboo yomal xeexam ba pare, yow dootoo xeex ci àdduna. Moo tax combat ngi noonu boo xam ne xaw ma ko tëgg, mais vraiment combat jànq la, combat xale la, te espoir yi il faut ñu di leen may chance. Nee naa booy yi ñi nekk ci kaw ñuy wax VIP yi mënuñu xale yi de. Xale yi kenn mënu ci kenn kenn kenn, parce que xale yi kenn ku ci nekk yaa ngi entraîné, kenn ku ci nekk borom bitigu mbagg boo xotti xol ba magasin bu mag nga cay fekk. Ñii nga gis ñu yor pañ guro ak tàngal di ko jaay, koo ci xotti xol bi magasin bu fees dell ak ceeb ak diwlin nga cay fekk. Kon xale yi dañu bëgg a fekk si mag ñi, xale yi dañu bëgg dara ci làmb ji, xale yi dañu soxla dara. Moo tax Marley daal, ah, nañ ko bàyyi xel bu baax. Nee ko Réel nag yaakaar naa ne ku taxaw ci kanamam moo la man, waaw. Te ku yi muy dóor amul ci boxe, du direct, du crochet, du uppercut, waaw. Neko Réel moom day ñëw rek jaxase carte bi, waaw. Kurpañ ji doo xam fu muy jóge. Marley nag dafa naqaree dóor, parce que Marley bu la jàppee làmb ji jeex. Moo tax combat ngi noonu boo xam ne combat bu am solo la, combat la boo xam ne ku ci daan ci ñoom ñaar, ah, fekk si gars yi nag, parce que ku mel ni Franc tey boo ko xoolee ñu bari sóoraale wuñ ko, mais Franc sóoraale wuñ ko, Garga 2 sóoraale wuñ ko, Mama Lamine sóoraale wuñ ko. Te ñetti xale yooyu kenn ku ci ne am na loo bëgg ci làmb ji, am na loo soxla, te bu ëllëgee, ah, dinañ bokk ci xale yi ñuy tudd de, waaw, dinañ bokk ci xale yi ñuy tudd, waaw.
Ñoom ñaar boo leen gisee, kan moo ëpp doole?
Marley ak Neko Réel.
Waaw.
Marley kenn ëpp ko doole ci làmb ji, parce que Marley bu ngeen jàppante ngay xam ne ëppoo ko doole, waaw, parce que nee naa la mbër ay tànk, moom tànk yee baax. Boo gisee ñuy tere mbër yi naan leen moytu leen xale yi jigéen yi, boo entraîné entraînement un mois ba jàpp, Boo amee rapport benn yoon ak jigéen, mu vidé entraînement bi. Waaw, te jigéen ay tànk lay jàpp, ay tànk lay jàpp, moo tax mu dangereux ci góor. Waaw, na Marley na xam ne taxawaay bii mu taxaw ci làmb, tànkam yii na fexe ba gën koo feesal, parce que Marley pour buddi ko doog moom day jafe. Marley bu ngeen jàppante, bu dëjoo, doo ko doo ko doo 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 bouger. Waaw, lii li Nékorel nag moom li muy indi rek mooy bu arbitre bi soufflé, na Marley xam ne Nékorel day xeex seen moom. Waaw, mais bu jàppante amee rek, làmb jeex.
Looy moytuloo Marley ci Nékorel?
Kurpañ yi, kurpañ yi rek. Na ko jigéen.
Mën kaa yóbbu Kaw.
Ah non, teel koo jigéen rek. Bu ko jigéñee, bu Nékorel ne xaas, mu jàpp ko. Bu ko jàppee rek, làmb ji neex. Mais bu fekkee ne dafa bàyyi Nékorel mu xeex, ku mu Nékorel dal ko, mën naa am problème. Moo tax combat la daal boo xam ne ma ne kooku mënuma cee wax favori, mënuma cee joxe favori ñoom ñaar.
Mais Nékorel la tamit am na loo koy moytuloo ci Marley?
Waaw, li ma koy moytuloo mooy na moytu jàpp bi, na moytu Marley teel koo jàpp. Bu ko Marley teelee jàpp, mu ñàkk de. Mais bu fekkee ne kuwam dan la Marley ñaari yoon, boo moytul Marley dootul bëre, parce que mën na cee gaañu sax. Parce que Nékorel xeex rek lay indi, mais du bëre bu mokk bu mu am boo xam ne mën naa daan Marley de. Mokkalul bëre boo xam ne mën naa daan Marley. Waaw, Nékorel Mokkalul bëre boo xam ne mën naa daan Marley, mais am na caay-caayu xeex boo xam ne bu touché Marley, Marley am problème.
Nékorel.
Mu ngi noonu.
Donc joxoo kenn favori ci ñoom ñaar?
Ñoom 50-50. Waaw, ñoom ñëpp daal 50-50, parce que ku ci nekk dafa am fort boo am. Fort bi Marley am mooy na teel a jàpp. Bu teelee jàpp am dara, mais bu xeexee ba jot ko, mën naa ñàkk.
Seen combat ñoom ñaar dina yàgg?
Mën naa yàgg, mën naa bañ a yàgg, mën naa yàgg, mën naa bañ a yàgg, parce que li tax ma ne mën naa yàgg mooy bu fekkee ne Marley dafa déglu Nékorel mu xeex ak moom aller, xeex ak moom retour, day am problème. Mais bu fekkee ne arbitre bi sifflé na rek, Nékorel sànni, Marley teel koo jàpp, lamb ji du yàgg, lamb ji du yàgg.
Am na loo waxoon ci diggante Balla Gaye ak Bombardier, nga ne ñoom ñaar bu ñu moy, bu arbitre bi moytuwul, bu sifflé rek na daal di daw, ndax dinañ dal ci kawam. Gisoo loolu tamit ci diggante ñaari mbër yi di Marley ak Nékorel?
Mën naa ne déggoo li ma la wax, mooy li ma la wax rek, mooy Marley li koy avantage am mooy mu teel a jàpp. Mais bu fekkee ne dafa déglu Nékorel mu xeex ak moom, ah, problème mën naa am, problème mën naa am, parce que Nékorel li muy, nee naa la, li muy xeex amul ci boxe, du direct, du crochet, du uppercut, day fital. Waaw, te fitalam yooyu fu ne lay dóor. Waaw, bu la dalee nga am problème. Moo tax daal combat la boo xam ne combat bu neex la, combat la boo xam ne yàlla nañ ci àgg ci jàmm. Mais li may digtal Marley daal mooy teel a jàpp.
Technique gu làmb nag, kan nga ko ci jox?
Technique boo bu fekkee ne technique la rek, Marley ëpp technique. Bu fekkee ne technique la rek, technique bu bëre, Marley ëpp bëre. Waaw, Nékorel nag dafa naqaree bëreel, parce que mbër moo xam ne njool la, ba pare loxoy jot, ba pare distance ay bëreeg yow, te ñaari loxo yëpp lay xeexee, gauche droite lay xeexee, ñaari loxo yëpp day dem, du la jam gauche rek téye droite, mais bu jamee gauche day droite bi day ñëw. Moo tax daal combat la boo xam ne combat bu doy waar la.
Combat bu doy waar la, comme ni nga ko waxee rek. Ba tax na nag mois de juillet baa ngi noonu ak mois d'août bi nar a boole mbër yoo xamante ni ñëpp leen doon xaar, combat yi nga xamante ni demande sociale la, ñi ñee ko soxla. Ñu gis ni nag daal nga ñuy jàngatal ñetti combat yi nga xamante ni moom moo ñu fi indi woon lépp. Bu fekkee am nga loo ci dolli rek, suñu papa ñu ko waaye nga daal ko ci dolli.
Waaw, li ma ci dolli rek mooy yéen waa Lutte TV, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Man da ngay sama jarbaat di sama doom, moo tax saa yoo fi ñëwee rek ma defal la interview. Mais am na ay réseaux sociaux yoo xam ne dañ may woo sax ne dañ fi ñëw, ma ne leen new ma fi, Waaw, parce que doomu aadama bi bu yokkul rek wàññi na. Te ay xale ngeen yoo xam ne kenn ku ci nekk ci ñun li mu yor dañuy ñaan Yàlla bàyyi ko fi soog a dem. Mais kenn ñaanul Yàlla xam-xam bi nga yor nga dee yóbbaale ko. Da nga ko fi bàyyi rek ay dooma yeneen doomu aadama jariñu ci. Te làmb àgg na foo xam ne tey nga am na ñoo xam ne tey boo leen yeewoon ñu nga ca barsax ne leen làmb yokku na ba jigéen tey yor micro di interviewé si nit ci làmb bu ko gëm. Parce que làmb bu njëkk dañ daan tere sax jigéen dugg ci biir géewu làmb. Parce que am na ay gàllaaj yoo xam ne bu ko jigéen gisee boo moytul dootul amati, dootul am doom. Te yooyu yëpp lu jara éviter la. Dafa am ay gàllaaj yoo xam ne gàllaaj yu doy waar la yoo xam ne moo tax ñu daan tere jigéen làmb. Am na gàllaaj yoo xam ne bu ko jigéen gisee, même bu sëyee du am doom. Waaw, kon yooyu bu njëkk mag ñi dañ ko daan wax. Léegi nag dem nañ ba nga xam ne làmb facteur de développement la boo xam ne li muy indi ci xaalis bari na, mais li muy defar itam ci ay doomu aadama bari na. Parce que tey boo xoolee amul benn sénégalais bu làmb intéressé wul, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Bu làmb amee boo génnee ci mbedd yi sax doo dajeeg nit. Waaw, te tey lii lañ doon ñaan Yàlla. Bu njëkk benn journal moo daan bind ci làmb, muy trois lignes la koy bind. Ola Faye fi nekkoon di ko bind ca RTS, booba benn rajo fi ne woon RTS. Léegi nag làmb àdduna yokk na ba nga xam ne réseaux sociaux yeeg télévision yeeg ñëpp ci làmb la ñuy waxtaan. Man daal dama leen di ñaanal Yàlla, yéen waa Lutte TV, Yàlla defal leen jàmm, yokk leen ba mu nekk télévision bu mag nag, àdduna bépp di ko seetaan. Parce que jàngal ngeen ñu bari ci réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi am na ñu bari ñu ci dugg, Lutte TV tax ñu bari ubbi nañ seen site internet di leen toppandoo. Kon toppandoo boobu nga xam ne doomu aadama yi bu defee lu baax ba doomu aadama yi di ko toppandoo, na xam ne li mu def baax na. Moo tax yéen waa Lutte TV maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, surtout yow mi nga xam ne sama jarbaan nga, sama doom nga. Yàlla defal leen jàmm, may leen wér, fan wu gudd wa ànd ak wërsëg wu bari, musal leen ci mbas mi nag. Mbas mi Yàlla na ci Yàlla musal doomu aadama yi, parce que attention, mi ngi ravagé waat de. Nañ leen jëlaat suñuy précaution, di takk masque yi, di joxante distance, parce que loolu mooy dëgg. Mais boo xoolee tey ni cas yi di yokkoo, di yokko, di yokku, te ñi ñàkk woon nañ dem ñàkk jiwaat. Man day jël naa sama premier vaccin, des na sama deuxième vaccin. Fii mu ne Philippe Senghor laa jëm, dem jëli sama deuxième vaccin, parce que lu ñu leen mën naa aar nit, na nga dem aaru ci. Bu Yàlla dogalee itam nga war cee dem, xam ne Yàlla la yóbbu rek, ndax ku matal dem. Jërë ngeen jëf, ngeen baal ma.